Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki réseau DTL, nu ñëwaat ci yóbbalu màggal ci ñetteelu fan bi. Alaa kulli xaalin, màggal mooy ak cant, cant ci ay wax muy alhamdu, waaye cant ci ay jëf muy ashukuru. Ñu war ca boole ñaar yépp, waaye war a nag fàttali ndaw ñi ak mag ñi xamul, te ñi ëpp ci ñun xamuñu nuñ koy defee. Ba bu ñu ko defee, liñ ci sonne ak liñ ci daj, mbokk yi, mu jur tuyaaba ji Sëñ Tuubaa yéene jullit ñi, ji suñ boroom wax ni ku sant ma dolli la, nga dëkk sant loo nit ñi, ndax saa boroom dolli leen, saa boroom jéggal leen. Loolu, mbokk yi, du lu ndaw, ndax bu ñu nee màggal léegi événement mondial la. Sama xarit ba daana ko wax, radiyallahu anhu, Sëriñ Sidi Lamine Niass, waaye wax na dëgg, wax na ne la mbirum màggal Tuubaa international daal di indi ay firndeem leeral comme ni ngeen ko xamee. Loolu Yàlla moo ko defal Sénégal. La Cheikh Sidiya Baba waxal ni Sëñ Tuubaa moom hadiyatul muhdaat la rek, mooy kado la gu ñu jébbal nee na mbindeef yi. Kon day mel ni ñun ñëpp kenn ku ci nekk kem na nga ca jëfandikoo ci ay norme, noonu ngay jariñoo ci Cheikh Amadou Bamba. Ndax da ngaa gis benn téeréem, doon boroom xam-xam, jàng ko, nga jële ca loo xam ni am na ci lum la yoon wum la teg, am yoon wum la jële, gindi na la, mën ngaa jariñu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Wala ndax yow ni nga ci jariñoo mooy événement yii bu ñëwee di nga ci am ci xaalis loo xam ni bala nga koo amaat daa del siwaat, yaa ngi koy jariñu. Wala ni nga ci jariñoo mooy da ngaa bëggub sëriñ, Sëriñ Tuubaa doon sa sëriñ, Yàlla boole la ak jamono ji nga nekk koo xam ni mat na sëriñ, mu teg la ci yoonu njub ba nga xam Yàlla subhaanahu wa taala, ba doon abdan lillaahi, jaamu Yàlla bu sotti. Wala yeneen xeeti njariñ yoo xam ni mi ngi ci. Mbokk yi, màggal gi weesu na fi ko ñii nekkul ci tariixa yi di ko waxee ni ñuy daje la di lekk ka mbumbaay ka jaxasoo góor ak jigéen. Loola lañ gis ci internet bi. La feeñ lu tuuti la, mbokk yi, ci li nëbbuti den ci ñëw par benn, incha Allah, ci ñu ca mën a tudd. Nga xam ni kon mbir yi bul digloo ka xaar waxi yàqkat ba nga xam ni moom mi ngi xaar rek 100 yu baax yi am ci benn ci bu bon, mu jël benn boobu nag def ko arme, di ko tasaare, di ko tasaare, di ko tasaare. Ñimi Yàlla lool lool. Te moom kat 99 yu baax yooyu gisaguñu moom mook maamam luñ defagun ci diine ji. Loolu rek moo fi ne, mbokk yi. Xam naa dinañ ñëwaat incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.